Chaque régime bu ñëwee rek dina def benn loi d'amnistie, amnistier des faits. Mais faits yi nag, li nga xamante ni ñoom ñoo impacté, muy opérateur économique yi nga xamante ni bu ñuy wax investissement ñoom ñoo koy def, ñooy génn seen alal lépp ko ci banque yi, n'est-ce pas, def ko ci investissement. Quand même l'État war na leen mën a sécuriser. Mais li leen di sécuriser aussi bokk na ci ñu fexe ba dëgg di am li nga xamante ni également mooy sàmm seen alal, muy sécurité bi mën a am. Xëy na loolu bu sooxee ba am ci ñi manifestation ñu yàq seen alal bi, jaadu mooy état bi jéem a xalaat, jéem leen jige pour bu waree am ay réparation ñu mën a def réparation yi, parce que ñoo xamante ni ay centaines de millions lañ investir tey jii, xëy na am ci ñoo xamante ni liggéeyatuñ, am na ñoo xamante ni banques yi ñu ngi leen di topp. Donc je pense que jaadu na état bi jëm leen a identifier, en tout cas def un inventaire pour mën leen a dédommager.
Ci mbiru amnistie boobu, collectif bi tuddee seen bopp Collectif Non à l'amnistie, ñoom nag daañu amal ab jano ko taskatu xibaar yi. Ndaje mi kon dina am bu ngoon jotee ca boori Technopole. Élection présidentielle bi, président Macky Sall nag ba muy dalal démb rapport bi nga xamante ni moo jóge ci dialogue national bi, waxaat na mbébétam moo di daal di déglu Conseil constitutionnel jëm ci lu ñeel datu élection boobule. Parti démocratique bu Sénégal la coalition Karim 2024 daal dina ñoom bu ñu sañoon nag li nga xamante ni moom la waa conseil bi di wax moo ñu tàmbaliwaat processus bi. Ñu teewlu kenn ci ñoom ci micro Awa Mbaye Maguette si lay wuyoo.
Ah waaw, ñun ba ñuy dem ci dialogue bi, lu ñu taxoon jóg moo di ñu reprendre le processus électoral du début à la fin. Mais comme que nag dialogue moom da ngay dem ak sa xalaat, ñeneen indi seen xalaat, lu ñu mujj tënk moo di ñu dem à l'élection pour le 2 juin, mais ñu ubbiwaat dossier candidature yi. D'abord 19 ya nga xam ni Conseil constitutionnel arrêté na leen, ñu càmbaraat seen candidature parce que dafa am ay problème mu double nationalité, pour loolu mën a féete boor. Mais aussi candidat ya nga xam ni dañ leen recalé woon ci affaire parrainage yi, ñu teg système de vérification buy tax parrainage yi ñu mën ko saytuwaat. Mais ña nga xam ne ñi dañ leen écarté injustement, mooy sunu cas, mooy kaawu Karim, ñu xoolaat ko pour ñëpp mën a dugg ci élection bi, mu nekk une élection inclusive. Loolu moo ñu tax a jóg, si la ñu nekk te si la ñuy wéy di taxaw pour mu mën a sotti.
Mu nekkoon Maguette Sy, kon mandataire bu candidat bi di bu Karim Meïssa Wade. 1 waxtu tegal 8 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wàllum wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee ak bëccëg consultation buñ dul fay dara ñu koy amal di centre de recherche de prise en charge ambulatoire bu ñeel jàngoro ji di drépanocytose ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Lopp 500 ci ay nit nag daanaka xool nañu leen diggante Sànnaar ak Ngallèle, yeneen i gox. Activité bi nag kon ñu ngi koy amal ci lii di service communautaire bi. Syndicaliste yi nag daal di wuy ji wooteeg gox yooyu nga xamante ni dañu am ay jafe-jafe saa bu ñu soxlaa wàllum wér-gu-yaram. Secrétaire général syndicat des travailleurs établissement scolaire universitaire, Amath Diallo, moo taxawal bëccëg bile ci micro Ousseynou Diop.
Waaw, université bi jaxasoo na, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu dal. Ñun tamit lu ñu doon liggéey ci lépp mooy nañu fexe ba nañ la ñuy amee dal. Lu ci loolu nag, président woote na, recevoir na xale yi, et te loolu dana indi apaisement bu baax a baax a baax, ndax it accompagner na famille yi. Loolu la xale yi doon jooy, nañu accompagner famille yi. Président def na ko, et président conseil d'administration aussi bi wax na ne dina jàppale yaayu xale yi ak ñi nga xamante ne mat nañ fa liggéey, mu ñu jox leen ay liggéey. Kon ñu ngi woo ci communauté universitaire yëpp ne si ñu toll nii suñu institution jàmm la bëgg. Xale yi perte nañu ay at yu bare ci njàng mi. Kon fu mu toll nii dañu war a rattraper le temps perdu. Kon ñun ñëpp ñu concentré ci jàmm, ñun ñëpp ñu concentré wu pour rattraper le temps perdu, ndax Yàlla defal ñu jàmm. Ñu ngi ñaan nag suñu Borom mi dara tëwul, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Fédération bi boot association yi nga xamante ni ñuy xeex xoxotal li ñuy teg soxna yi, li ñu bëgg nag moo ñu criminaliser lépp luy violence bu ñu teg ci kaw jigéen. Association bi nag daal di ñaawlu li nga xamante ni moo di cong gi ñu cong Maimouna Ndour Faye ba gaañ ko. Organisation féminine yooyu nag nee ñu nañu wàcc ci mbedd mi daal di jàppale njiital 7TV, Fatou Mbow.
Kuréel bi ëmb association féminine yi nekk fii ci Sénégal di ñaawlu fu ñaawlu yem toroxal bu ñuy toroxal jigéen yi jamono ji. Njiital bi di Njuuk Lindor Mbay nata di naqarlu lu ñu teg ci kaw ndoddu patron bu 7TV, tax ba muy xamle ne dañoo war a indi lii di criminalisation violence Fii ci Sénégal.
Ñu gis benn acte bu bon, bu soxor, boo nga xam ne benn journaliste boo xam ne naw la jigéen ñi la. Ñuy bëgg nag justice bi, bés bu waa ji feeñee, nañ def liggéey. Nañu criminaliser viol bi, lañ war a criminaliser violence, ndax de violence yi ëpp na. Doo toog minute boo déggul ne rey nañu jigéen, doo toog minute bu ne mitital nañu jigéen, minute bu nekk ñu ngi rey jigéen, ñu ngi métital jigéen, te musta am ci Sénégal.
Moom mi di xamle itamit ne dañoo war a amal ay action yu concret ci situation bu nu mel. Muy sàkku ci bépp organisation féminine ñu daal di amal ab taxawaay bu mat sëkk.
Organisation féminine yi, muy politique, muy féminin, muy syndicat, ñëpp dañu waroon a ànd def une grande marche, taxaw wax ak àdduna bi, ñu xam ne Sénégal lii ñu def seen naataango bi metti na leen. Mais wax jaru communication, wax ji rek, ay déclaration rek amul njëriñ. Nañ génn, ñu xam ne génn nañ, nañ génn wax ak àddina, nañ génn wax ak chef d'état, nañ génn wax ak justice bi pour que lii bañ a ci am.
Indiwaat lii di peine de mort nag war naa mën a nekk ngir mën a saafara situation mu ni mel. Kuréel bi ëmb association féminine nag di xamle ne dañoo war a amal ay débat jëmale ko ci kaawu Maimouna Ndour Faye, rawati nag ci weer bi nga xamante ne ñu ngi koy jagleel lii di jigéen na.
Ku rey ñu rey la, ku tentative d'assassinat sax ñu rey, parce que suñ ko defoon léegi yi wàññi.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Collectif bi tuddee seen bopp collectif autorité parentale partagée, di collectif bu ëmb ay soxna yuy sàkku ak ak yelleef yi bàyyi doom bi am, ñoom ñu am ko, ñoom ñi nga xam te ne ñoo di yaay. Ñoom nag daañu amal toogaanu ñaxtu. Mbir mi nag samedi gi lay doon, ñu fas yéene koo amee ca terrain Sacré-Cœur 3 ca boori VDN. Fële ca Kolda foofe nag, li leen jaaxal moo di xoxotal gi am ak i xeex diggante ay xale, yenn saay sax bakkan da ci rot. Lu ci bëri nag nee ñu arme blanche la ñuy utiliser bu ñuy xeex. Ñu fekk ci ak Ablaye Diallo.
Mbirum xale yi ànd ak violence ci biir askan wi mu ngi jaaxal askanu Kolda ndax seeni barewaay ngir ay affaires yu ñàkk fayda, ay xale di xeex bay reyante seeni biir, te lu gën ko bare ca kaw reyante yooyu dañuy jamante paaka. Kaa bi fi mujjee xew mooy bu sous quartier Sinthiang Moussa, biir quartier Médina Chérif bu commune Kolda. Ab apprenti tailleur bu amee 17 at lañ fa faat ginnaaw ab xeex bi amoon diggante ay ndaw. Malick Balde mi dëkk ca boobu quartier am na li mu si xam.
Bourama Mané dañ ko rey ay boori minuit et demi. Moo ñu doon ataayal ba 23 heures. Dafa amoon musique bu amoon ci kaw, donc ay xaritam ñëw jël si ko foofu, ñu dem. Dafa am beneen groupe xale yu góor yu jógee zone lycée yu leen ñëw fekk si. Donc si noonu mu am bataille rangée entre ñoom. Donc Bourama ñu jam ko paaka ñaari yoon, jam nañ ko si xol, ñu jam ko si baat. Sapeur wóor nañ leen sax dañoo xawoon a réer. Ci lañ jël moto, ma teg ko si moto, ñu ñëw hôpital. Ay quelques minutes rek mu ñàkk ci bakkanam quoi.
Ki fi faatu doon na ab xale bu yaru ca seeni biir quartier.
Parce que Bourama mi ñu rey tailleur la woon. Patron am bu voyagé woon moo doon assuré intérim période Covid bi yëpp. Patron am dafa demoon Touba, donc moo assuré lépp. Te da doon joué tamit si ASC Medina Chérif en tant que cadet. Ndax da di xale bu nga xam ne vraiment jullite woon. Mun naa ko seedeel ci weer gàjju rajab bi woor na si 2 fan. Tamit musul manqué si jàkk bi.
Ci 12 weer yi weesu, diwaanu Kolda enregistré na ay cas yu bare fu ay ndaw reyante seeni biir, te lu ngeen ko bare dañoo jamante ak ay paaka. Ca yooyu cas am na yu xewoon ca Sarekemo, cité régionale, ca Buruko, ca Kerewaan ak Salikeñe. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo. Ñi nga xam te ñoo nekk ca Mbëbës, nekk ca boor Yëmbal, ñoom nag nee ñu li ñu den rek waa Sonaged dafay yàq seen po liggéey, donte ni sax chantier projet bi nga xamante ni ñu ngi kaa financé ci lu toll ci 200 milliards sa suñu koppar tàmbaleegul ak léegi. Bu ñu sañoon nag pexe daal di ci juddu. Ñu fekk ca Mbëbës Aminata Ba.
Association bi ëmb récupérateur ak recycleur yu décharge bu Mbeubeuss daal di am yaakaar bu das ci projet de promotion de la gestion intégrée et de l'économie des déchets solides. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, condition yu métti yi nga xamante ne ci lañ doon liggéey yi dafa gën a jéggi dayoo ak Promojet. Arona Niass di njiital bi structure.
Tiitaange la ñu am vraiment ci projet bi fi nekk. Mënuloo fekk ay nit yoo xam ne dañuy daan seen doole, yaakaar ni lu dul mbalit. Tey jii état yow bëgg ko moderniser, newuñu bu ñu moderniser, c'est tout à fait normal. Li ci metti mooy nañu fexe au moins ñu sàmmonteeg ak yelleef récupérateurs yi. Te tiitaange bi ñu ci am mooy que ne nii projet bi di déroulé nii, loolu vraiment dalul suñu xel. Non, am na information, mais information bi dafa des lu bëree bëri, dafa des lu bëree bëri.
Promojet ñu daal di koy lancé ci atub 2021 ngir gën a ñoŋal décharge bu Mbeubeuss, waaye nag ba fii liggéey yi dooragul. Récupérateur yi nag di sàkku ci autorité yi ñu daal di financer seen coopérative.
Au moment où on vous parle, il y a aucun brique qui a été mis en place en ce qui concerne cet aspect. Président bi lancé fii le projet Promojet, dafa ne Promojet dafay ñëw pour vraiment gën a suqali seen liggéey. Mais nag ñun gis nañ Ne ci njeexitalu projet Promojet bi, loolu du doon avantage récupérateur yi. Moo tax ñuy lancer appel état bu Sénégal, nañu fexe ñu financer nu suñu coopérative pour que mu nekk en marche.
Liggéeyu Promojet dinañ ko daal di door fii ak weer yi di ñëw. Nekk assurance responsable unité sociale bu Promojet, Papa Madiaw Dieye.
Fii ak diir bu gàtt lépp dina mën a tàmbali, que mu nekk li jëm ci infrastructure yi, mais également ci accompagnement bi au bénéfice des récupérateurs. Loolu moom mën nañ ci ànd ak xel bu dal.
Association bi ëmb récupérateur ak recycleur bu décharge bu Mbëbës bëgg itam ñu delloo leen seen maison communautaire bi nga xamante ni moom maire bu Malika daal di def poste de santé te joxu leen lenn. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaari bitim réew, Ana Rocha, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Fama Dione.
Dañ koy tàmbalee ca Tchad. Benn ay bés ginnaaw faatuk opposant ba fa woon Yaya Dillo, premier ministre bi nee na ab enquête internationale tàmbali nañ ko ci.
Succès Masra, ci kaddu yi mu dénk démb ci ngoon RFI, nee na dinañ ubbi enquête internationale kon ci lu yàggut dara ngir ñu mën a xool lan moo waral faatuk dëgg opposant bi di Yaya Dillo. Leeral yi, Salimata Aw.
Succès Masra mi nga xamante ni jamono ji dafa nekk foofee ca France, daal dinay àddu jëmale ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi soxal réewam boobu di Tchad. Moom nag dafa xamle ni gouvernement tchadien bi dina def kem kàttam daal di ibbi ab enquête bu xóot. Mu ci yokk ni am na ay photo, wante itam am na ab film boo xamante ni dina wane lépp loo xamante ni moom moo xew foofule. Te dafay ñaax képp koo xamante ni doomu Tchad nga ak ñi nekk ci bitim réew nañu xool film boobule, maanaam lay xew foofee ci seen dëkk bi. Premier ministre bi nag dafa rek xamle ni moom ma ngay jaale famille yu ko Yaya Dillo ak yenn ci ay militaires yi nga xamante ni yàq nañ seen bakkan gannaaw cong ba ñu defoon ci siège u Parti socialiste sans frontières. Nee na nag li am foofule dafay rek wane situation bu metti bi nga xamante ni moom la ñuy dund te élection amagul. Succès Masra yokk si ni am na ay jamono dañoo waxoon ni Tchad dafa nekk ci zone de turbulence, wante jamono ji nag lañ ko war a wax ndax la fa xew dafa yéeme. Mu ni nag objectif gouvernement bi moom mooy def seen kéem kàttan ba wàcc ci gaaluk démocratie. Famille Yaya Dillo nag moom dañoo xamle ni ñàkk bakkan googu defu lu dul ay nit ñu ko bëggee woon noonu, ñoom ñoo ko doxalee nu ni mel. Te dëj ba ñu ni woon dañ koy def sax dañ ko mujjee dakkal. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo jege kii génn àdduna, li ñu bëgg rek moom mooy yoon def liggéeyam, te rek ka mu joxoñ moom mooy gouvernement bi mi nga xamante ni dañ ni dafa nar a yàq preuve yi nga xamante ni moom la ñu am foofee ca siège PSF, gannaaw ba nga xamante ni foofee lañu faatee ñu ne Yaya Dillo. Isadine Tombo Dillo moom nag Yaya Dillo nijaayam la. Moom nag la ñu dénk kàdduk famille bi muy wax. Mu ni nag enquête bi mi ngi ciy xaar lu bëri, rawatina nag communauté internationale bi nga xamante ni lu nëbb li ci ëpp ñoom ñoo koy feeñal.
Jërëjëf Salimata Aw. Dañuy des foofee ca Tchad ak victime Hissène Habré mi nga xam ne tàmbali nañ jot seen ndàmpaay 10 milliards ci suñu koppar yi ñu war a séddale ci 10 000 ci ay victime dem ci Yàlla. Kon njiitu réewu Tchad ba woon di Hissène Habré, ni ki 23 ci weeru février gi weesu la ñu tàmbale jot seeni koppar gannaaw ab ndaje diggante njiitu réew ma Mahamat Idriss Déby Itno ak ñetti ci ay kuréelu victime. Waaye nag ci gis-gisu Reed Brody bu ONG Human Rights Watch, bokk itam ci Commission internationale des juristes, xaalis boobu néew na, waaye ba tey dina mën a faj ay soxla. Ñu déglu ko.
Donc 10 000 victimes vont recevoir chacune.
Ñi nga xam ni seen lim mu ngi toll ci 10 000 victime, ku ci nekk di nga jot million bu manqué tuuti, maanaam 925 000 francs CFA. Lii nag di 10% boo jël ci ndàmpaay yi nga xam ni Chambre africaine extraordinaire waxoon na nag ngir ñu jox leen ko ñooñooñ nga xam ni ñoo ci lorule. Ñu bari ci ñoom itam daanaka toog nañ di xaar lu yàgg ngir yoon def liggéeyam. Te itam koppar yi ñu leen di jox na doon loo xam ni dafay indi coppite bu bari lool ci seen dund. Ñu ci bari nañ ci mën a jaaree fay li nga xam ne nag moo di seeni njàngi njaboot, wala sax ngir mën leen see faj ak itam jënd leen si lii di ak dund. Ñi nga xam ne tamit ñoo jiite réewum Tchad dañoo bëgg jël ndàmpaay yile boole ko ak li nga xam ne moo di réhabilitation bu Hissène Habré, nga xam ne nag ñu bari dañ ko doon ñaawlu, rawatina ñi nga xam ne ñoo lorule si mbir yi fi jotoon a am. Jàpp ni rek képp koo xam ne ñàkk nga si sab doom, sa waajur wala sab mbokk, ñu daal day indemniser si ni mu waree.
Indemniser pleinement les victimes.
Jërëjëf Boubacar Dieng mi ci kii kàddu yi. Dañuy dem ca Mali, situation humanitaire ba fa Waa Croix-Rouge ne ñu bilan bi tane na.
Dal na xel, Fama John. Bu ñu sukkandikoo ci Comité international de la Croix-Rouge, kuréel boobu ne jàpp ne am na ay jéego yu am solo yi nga xam ne daal dinañ ko teg ni ki daaw foofee ca réew Mali. Ñu jàpp ci firndeel lu ëpp 10,000 ci ay njaboot la ñu jot ay ndimbal, rawatina ci wàllu lekk gi. Ñu xamle li ni mel nag gannaaw bi ñu doon présenté seen bilan ñeel atum 2023 bi foofee ca Bamako.
Kon ñu daanele ci États-Unis.
États-Unis ak li ñu dippee Super Tuesday, mu nekk nag journée bu am solo ci élection présidentielle bi nga xam ne war nañ ko amal atum 2024 gile. Mu di bis boo xam ne dinañ mën a xam kon kan moom gën a fës ci ñoom seen processus kon primaire, maanaam ki ñu mën a tànn ngir mu doon seen mbër ci élection présidentielle boobule. Ndax tey jii lu tollook 15 état bokk ci yi gën a mag ca États-Unis, di Californie ak Texas, ñoom kon ñoo war a daal di voté ci primaire yooyu le. Résultat yi nag, li tax mu am solo moo di saa su ne rek day wone ñan ñoo gën a mën a am chance ngir ñu jiitu ci investiture bi, ku ci nekk ci camp bi nga féete. Waaye bu ñu sukkandikoo nag ci spécialiste question américaine yooyu le, ren nag amul benn suspense, ndax muy Joe Biden, muy Donald Trump, ku ci nekk nag yooyaa nekk ci bopp raw gàddu gi ci course investiture boobule.
Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Fama Dione, di nuyu ñëpp.
Football, Ligue des champions bi, ñi dem quart de finale jamono ji xam nañu leen, tey ci ngoon lañ koy xam.
Ak kon li di huitième de finale retour yu njëkk ya, tey lañ koy amal bu 20h jotee. Paris Saint-Germain dina daje ak waa Real Sociedad, di équipe bu Espagne. Ci aller bi, Parisiens yi ñoo gagné woon kon 2 bal ci dara. Match bi mu leen ko déglu incha Allah ci RFM. Ci beneen huitième de finale bi, jàppale ni kon Bayern Munich moom mooy daje ak Lazio Rome mi ko daanoon ci match aller bi 1 bal ci dara. Champion d'Allemagne bi nag jamono yi amee jafe-jafe ci Bundesliga ba sax door ay waxtaan ak Xabi Alonso ngir mu mën a wuutu entraîneur am bii di Thomas Tuchel bu saison bi jeexee. Ki nekkoon milieu terrain bu Liverpool ak Real Madrid, moom kon jamono yi mooy entraîneur Bayer Leverkusen. Ñoom sax ñoo jiitu ci championnat bu Allemagne, ëppale 10 poñ équipe bu Bayern Munich.
Dañu dem ci Série A italienne, Boulaye Dia, clubam da ko ber.
Da ko ber kon moom jamono yi moom kese moom mooy entraîné. Président am kon moo xam ne ni mel ci visite bu mu doon amal ci centre entraînement bu Salernitana ni ki démb. Li tax kon ñu daan ko mooy ci week-end bi passé am na match bu clubam doon joué, bu 8 simili desee laata match bi jeex, entraîneur bi ne ko mu jóg ngir mu daal di dugg ci match bi, mu bañ, comme ci banc bi la nekkoon, ba tax na kon ñu xëy def ko sanction yooyu le. Waaye lépp mu ngi dooree kon ci bëgg-bëgg Boulaye Dia bi saison bi dooree ba léegi, jóge foofu la ca Italie dem ca Angleterre. Ñu déglu Abdoulaye Diouf Bar mi nekk foofu la ca Italie.
Boulaye Dia, attaquant sénégalais bi nga xam ne daaw dafa def saison bu extraordinaire ak Salernitana muy 2022 2023. Ren ji dafa ñëwoon di dem di négocier mook agent yi ko yor ak ay club. Club biñ ci mën a wax sax mooy Wolverhampton. Biñ koy négocier, ñu nëbbutu, waxuñu dara. Bi ñu demee ba dernier jour mercato bi ou avant dernier jour mercato bi, ci la ñu avertir club italien bi, muy dirigeant yi, ñu bañ. Bi ñu bañee nag, Boulaye moom moo ngi jamono yi ci topp ay blessure fii, même sax ñëw na fi équipe nationale Sénégal. Ba mu ñëwee am blessure, ñibbisiwaat, mi ñibbisi directement Italie, dafa dem tak France, ñu sanctionné ko. Ñu demaat ba mu ñibbisi, ñu négocier baal ko. Biñ ko baalee, entre temps changé nañ fi directeur sportif muy Morgan De Sanctis, am benn directeur général bu ñuy wax Walter Sabatini. Janvier bi ñu bëgg ko jaay, mu am fi blessure, mujjut jar. Mais nag semaine bi muy week-end bi ci la lépp yëngutoo, muy contre Udinese. Dem ba 8 minutes des ci, ñu ne ko jógal dugg, mu bañ. Club bi nag entamé na ay procédure pour sanctionner ko. Salaire am mën nañ ko, dinañ ko suspendre, nee nañ dinañ ko def amende bu metti. Instance yi nekk yépp ci Italie ci wàllu football dinañ leen contacter. Li nga xam ne mooy équipe bi génn nañ ko ci, duutut entraîner groupe bi.
Abdoulaye Diouf Bar, Jeux africains 2024, ñi fas yéene teewal Sénégal tàmbalee dem ca Accra.
Capitale bu Ghana di dalal 13eelu kon édition lii di Jeux africains yi, le 8 ba le 23 mars bi ñu jëm.
Bokk na kon ñi teewal Sénégal ñi yëngu ci wàllum judo ak beach volley. Nan la ñuy waajalee kon jongante yooyu le ak lan mooy seen bébét? Ñu ànd ci ak Soda Thiam.
Ci 11 discipline yi nga xamante ni ñoom ñoo war a bokk ci 13e édition Jeux africains yooyu le, judo bokk na ci, naka noonu beach volley. Fi mu nekk nii nag, lu jëm ci wàccaay gi lépp daal dina yemb, bu ñu sukkandikoo ci directeur des équipes nationales bu judo di Kalidou Ba.
Très difficilement ñoo ngi koy waajal parce que du ñu récupérer li nga xamante ne moo nekkoon suñu dojo mythique, mais ñoo ngi entraîner, ñoo ngi ci militaires yi ASFA, foofu lañ nekk di entraîner ak ñoom.
Entraîneur bu équipe nationale bu beach volley moom it li ni mel la daal di xamle, yokku ci sax ni équipe yi lee daal nañuy amal seen séance d'entraînement gu mujj niki tey ji ci suba. Assane Fall.
Waajal nañ ko ni mu waree ndax suñu chef de corps bu bataillon des sports mooy le commandant Papa Arona Gueye, moom moo ñu jàppale wax dëgg Yàlla, héberger ñu et vraiment ñu ngi koy waajal depuis 2 mois. Defoon nañ beneen tournoi zone boo xamante ne qualificatif pour les JO, on s'est qualifié, donc boobu ba léegi wax.
Judo nag di discipline bi nga xamante ni moom képp moo amoon médaille d'or ci édition Jeux africains yi weesu, tax na ba kii di Kalidou Ba xamal ñu ne xam nañ bu baax la nga xam ni moom moo leen fay xaar.
Bàyyi nañ ci xel, donc ci espérer encore amaat yeneen raaya yu ëpp loolu, mel ni Mbagnick Ndiaye nga xamante ne il est trois fois champion d'Afrique, ku ci mel ni Abdourahmane Diawo, ku ci mel ni ñoom Monica Sagna, ñoom Fatou Kiné, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaax.
Lu jëm ci wàllum beach volley, ka leen di tàggat itam am na yaakaar bu baax ci équipe am yi.
Yàgg nañ dem Jeux africains, mais à chaque fois on se plaçait un peu entre les huitième place et sixième place, waaye cette fois-ci moom wax am nañ yaakaar lool ci xale yi que ne war nañ mën a yegg ci podium bi.
Ñaari équipe yoo xamante ni benn bi ñeenti jigéen la, benn bi ñeenti góor, ñoom nar a teewal Sénégal ci beach volley boobule. Ñoom sax ni kiy suba ci 8 heures la ñuy daal di wutali Accra. Lu jëm ci judo nag, foofu juróom-ñetti athlète ñoom ñooy daal di teewal Sénégal. Ñoom it niki tey jii ci ngoon nañ nar a wutali Ghana.
Bëre door la ñuy jeexalee. Libidor mooy daje ak Bébé Balla week-end gi ñu jëm.
Fii ci arène nationale. Waaye mbër bi di Bébé Balla mu ngi dëkk ca Kër Ndiaye Balla Lo, di dëkk bu nekk ci commune bu Mbédiène ci département bu Louga. Fa la amalee open press am. Moom Bébé Balla daal di ñaawlu tamit ñàkkum infrastructure sportive yi foofu la ci région bu Louga. Ñoo ne ci ak Nafissatou Ndiaye.
Mbër bi di Bébé Balla am loolu lu ko metti ndaxte région bu Louga amul barab boo xam ne ñoom mbër yi fa la ñu mën a tàggatee seen yaram. Salle de sport yi itam daanaka dañ leen di wàññi ci dëkk boo xam ne bëri na lool ay ndaw yu xarañ lool ci wàllu tàggat yaram.
Dëkk bu toll ne Louga, depuis ñaata at a ngi nii Louga mën na xafe ba am stade bi ñu bëree? Xam nga loolu ñaaw na. Depuis ñaata at a ngi nii mënuñoo tëgg làmb ndax amuñu fi ñu ko tëggee. Même salle de sport tamit bëgg nañ ko, suñu ci mënee jàppale tamit ñu am, ndax salle de sport yi nekk Louga mën na leen a wàññi, est-ce que du ñaar xaw ma ñett? Te dëkk bu toll ne Louga am ñaari salle de sport xaw ma benn. Ah, xam nga loolu jaaduwul. War naa am ay saali koñ bu ne waroon naa mën a am salle.
Moom doomu Kër Njaay Balelo bi gis ne kilifa yu ñu dénk wàllum tàggat yaram ci réew mi, rawatina kilifa yi ci biir dëkk bi, gëstuwuñ leen benn yoon.
Ñun sport la ñuy dund te sport lañ bëgg tamit. Sport moo ñu tax ñuy rayante, même football beeg handball beeg lépp, basket beeg lépp. Suñu sañoon dañuy ci jàppale bu baax a baax a baax, ndax fi am na ay footballeur mais seen moyen demul noonu. Même wàllum làmb ji tamit seen moyen demul noonu, ndax fi war naa mën a am stade. Moustapha Diop, maire de Louga, mënu fee defar stade fii pour mbër yi bëre. Loolu wax dëgg Yàlla rafetlu wuñu te buñ sañoon tamit mu jàpp ci bu baax a baax a baax, ndax roi des arènes bi nekk Dakar lan moo tax mënta am Louga? Ñàkk jàppale. Te Louga ay champion ñoo fi nekk, te buñ sañoon autorité yi nekk Louga ñu ñëw jàppale xale Louga ñu mën a dem ba Dakar rayante foofu ak seen i morom.
Bébé Balla kàddu yi mi ngi leen doon yëkkati ci bi mu doon amal ab open press ci village am bii di Kër Ndiaye Balelo. Waxtu wi nag mi ngi waaj bu baax a baax jonganteem ak Libidoor bu écurie Passy 9 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal ca arène nationale. Moom mbëru écurie Mbaling bi di xamle ni wóoru na boppam bu baax a baax tey artu kii mu nar a jonganteel.
Libidoor mel bu Passy tudd Momar Ndaw, Yàlla xam ne taxumaa jóg. Li ma koy wax lenn la, bu jour ba na ñëw dëggal boppam, taxal boppam, mu duma ko mu daal. Man loolu laa am lu ma koy sànni.
Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Nafi Fama, fii la ñuy yem.
Jërëjëf Youssouf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Amnistie gi ñuy wax ci réew mi, loi ba bu doonu togg la ñu ne dugg na wàññ. Le Quotidien nañu xam nañu léegi li ñu dëxëñ ci projet de loi amnistie gi. Amnistie la guy soxal yi fi xewoon ci diggante weeru février 2021 ba février 2024. Ginnaaw conférence des présidents bu Assemblée nationale gi daje woon démb doon ci waxtaan, commission des lois dinañu daje tey ji ci suba ngir càmbar projet de loi bi laata muy dem plénière. Mu di ab loi boobu bu jàllee, journal bi nee nañu Ousmane Sonko mën na caa
Jotaat éligibilité am gi mu ñàkkoon. Les Échos nañu Ousmane Sonko compagnie yi am lante ak yoon, Macky Sall ragal na leen ci loi d'amnistie bi seen ginnaaw ba ñu set wecc ak eau de javel. Bépp infraction criminelle wala correctionnelle bu amoon ci réew mi diggante février 2021 ba février 2024, lépp la amnistie gi di faase, ba ci délit yi amoon ci réseaux sociaux yi sax ci lay bokk. Enquête dina kay nañu Macky Sall delloo na Sonko ak éligibilité am, donte moom journal bi mi ngi ñuy leeral it ne kii di Ousmane Sonko li ko jotale woon ak Mame Mbaye Niang du bokk ci fee yi ñu amnistie. Le témoin ne ko waaye coowal Sweet Beauté li mu di coow li doxoon diggam ak Adji Sarr, moom Ousmane Sonko ci ñi amnistie ci lay bokk. Loi d'amnistie bi ñuy na saka nocc bu jàllee, Le Témoin nee nañu mooy ubbi nañu bunti kaso yi ngir Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye génn dellu ca seeni muraada. Réew mi quotidien nañu amnistie gi mën naa génnee Bassirou Diomaye Faye ci mball gi, delloo ko ak éligibilité am, waaye loolee du ca fekk Ousmane Sonko. Loi d'amnistie gi ñuy wax ci réew mi, journal Bés Bi Le Jour xëy na di laaj bu sottee njariñul kan lay doon. Thierno Alassane Sall borom République des valeurs nañu ci journal bi bu ñu seetaanee loi d'amnistie gi ba mu jàll fi, mooy fekk ko faatu ñu doggali leen ba ñu dee wet. Loi d'amnistie gi ak la ñu ca dëxëñ, L'Observateur gis na ne musiba mbàbba kumba la, texte de tous les dangers la ko tuddee. Indil nañu ay leeral ci tey jii bu loi ba jàlloo, ñi ci àndul fan la ñu mën a jaar ba dem kalaame ji ko ci Cour pénale internationale. Walf Quotidien nañu loolee nag mooy beneen problème boo xam ne war nañ ko lijjanti bu ñu bëggee loi d'amnistie gi mën a yemb. Projet de loi ba, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne ma nga ci loxoy Assemblée nationale. Tribune nañu ak luñ ci mën di dégg daal mooy amnistie gi moom gàcce la, du def dara lu dul xàllal politiciens yi yoon woo xam ne bu ñu ca jaaree danañ mën di def lu leen neex te dara du leen ci fekk. Yoonu impunité la journal bi gis ne moom la loi d'amnistie bi nar a xutti ci réew mi ngir politiciens yi. Macky Sall mi fi indi amnistie gi, journal Tribune mi ngi laaj est-ce que def ko mbirum dàqum ginaar waxaale sa soxla, ndax du bëgg a protéger gaayam yi ñuy tudd ci recrutement nervi moo tax mu yëkkati fi ab loi d'amnistie. Lii Quotidien nañu en tout cas loi bi bari na coow ak mbamb. Président national di Macky Sall ci xët mu njëkk Soleil national, dialogue national bi ñu doon def fan yi yëpp la ñu ca tënkee mu di rapport conclusion bi, journal bi nee nañu yót nañu ko ko démb ba jébal ko. Bu ko xoolee bu nuppi nag ci lay soog a sisiré waa Conseil constitutionnel ngir laaj leen ci seen xalaat. La ca rapport ba mu di organiser wote présidentielle yi 2 juin, boole ceekit bàyyi fi président Macky Sall mu doxal ba keroog ñuy fal ki ko war a wuutu. Les Échos nee nañu sage ca Conseil constitutionnel jamono ji ñoo yoreel seen cëggal guy ñoo ca des. Président Macky Sall, Les Échos mi ngi ñuy wax it ne démb dëggalaat na yéene ji mu am mu di jóge fi bu ab mandaam jeexee, waaye nee na mi ngi déglu lan la ko ci Conseil constitutionnel di wax. Wax ji le mandat mi ngi ñuy wax ne mooy Macky Sall mi ngi négocier nan la fiy desaate après le 2 avril. Source A xëy di ñu wax mesure yi nga xam ne plateforme fippu jël nañu ko ginnaaw manifestation gi ñu wote woon keroog samedi te mu mujjee yàqu ndax ay xeexoo yu fa waa kër Khalifa Sall yeeg waa kër Ousmane Sonko yi doon xeexoo. Ci mesure yi waa fippu jël, journal bi nañu bokk na ci sol seenu dàll dem seeti ñaari camp yi, waxtaan ak ñoom ngir ñu dakkal fantasiro gi ñu nekk. Yi nekk ci xët mu njëkk L'Observateur bokk na ci xew-xewu jamono bu yéeme bi xew ca Mbodiène ga ca Mbuur. Ubbil yéenekaay bi, benn maire moo fa tuumaal jëkkëram ne dafa violé doomam ju jigéen ju toll ci 11 at.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye mi ñu jàngal yéen kay xëy tey. Ponk bu mujj ci xibaar yi, gis-gis la. Ñu fas yéene waxtaanee loi amnistie bi nga xamante ni jamono ji waa commission des lois Assemblée nationale ñu ngi koy càmbar balay plénière bi am niki ëllëg. Ci bu mu jokkoo bi, Senghane Senghor, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna Fama.
Yaay coordonnateur observatoire bu RADDHO. Ci beneen wàll gi, Pape Mahawa Diouf lañ ci àndal, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, soxna Fama.
Coordonnateur, vas-y, vas-y, allez-y.
Maa ngi nuyu seen auditeur ak auditrices yëpp ñi leen di déglu.
Yaay coordonnateur cellule com bu Benno Bokk Yaakaar. Kon ñu tàmbali ak yow, Senghane Senghor. Kon nag coow am na ci loi amnistie bi nga xamante ne ñu ngi koy waxtaanee jamono ji ci commission des lois bu Assemblée nationale. Tey boo ñu doon waxal solo loi boobu, est-ce que jàpp nga ni loi bu am solo la ci contexte bi ñu nekk nii? Allo Senghane, allo Senghane.
Allo, maa ngi lay dégg bu baax de.
Waaw, ma ni jamono ji kon ñu ngi càmbar projet de loi bi ñeel amnistie bi. Tey jii, est-ce que jàpp nga ni loi boobu nekk na loi bu am solo ci jamono ji ñu nekk nii pour ñu voter ko mbaa boog pour mu jàll sax?
Waaw, loi d'amnistie ci démocratie lu ñu xam la, parce que ci histoire réew moo dem di nga fa fekk en général ay loi d'amnistie. Mais bi démocratie doxee ba ci kanam, dafa dem ba ñu bari d'accord atuñ ci loi d'amnistie, parce que loi d'amnistie dafa mujj nekk instrument boo xam ne niti politique yi dañ koy utiliser pour di organiser seen impunité. Mooy bu ñu defee yi ñuy def ba pare, dañ koy utiliser pour raxas li ñu def, pompe ko ba kenn du leen mën a topp ci yoon. Loolu dafay andi ñaari Type de citoyen mooy ñaari citoyen yoo xam ne bokkuñ règle yi leen régir, parce que bu fekkee dañuy faxasal nit yi mu def parce que ci turi politique la ko def, am na koo xam ne def na lu mel noonu mbaa mu def ko 2 jours avant loi d'amnistie bi, délai bi mu déparé, moom day des kaso, keneen ki dafay génn. Loolu moo warul entre ñaari Sénégalais. Loolu benn la. Deuxièmement, loi d'amnistie bi, biñ ko yëkkateeg léegi, délai bi gàtt na gàtt boo xam ne parax paraxee biñ ci nekkee dafa war a tax nit ñi ñaaw njort. Mais ñetteel bi mooy loi d'amnistie bi, boo dégloo Sénégalais yi ñu wax ci cercle yëpp nag, muy ñiy def politique, muy ñi nekk société civile, muy ñi nga xam ay victimes lañ parce que seen mbokk dafa faatu wala peut-être dañoo yàqule, ñoom ñëpp ñi ci ëpp dañoo ànd ñu rejeter loi d'amnistie bi, ne d'accorduñ ci, soxlawuñ ko, amalul Sénégal njëriñ. Wax ji nag mooy bu fekkee ñoom ñu ngi profité di pousse nu mu gën a gaawee pour def ko, mooy kan lañ koy defal? Parce que loolu tey mooy question bi ñu war a poser.
Pape Mahawa, est-ce que d'accord nga ak li Senghane wax que ni peut-être homme politique yu koy def dañuy waajal seen ginnaaw ragg ñi ñu àndal ak ñeneen ak ñëpp? Est-ce que jàpp nga ni loi amnistie bi, pàcc boobu, pàcc bu ci am solo la am déet?
Jërëjëf ci laaj bi, waaye ma jàpp ne ñi ñuy waxal di Sénégalais yi, ñoom seen bopp soxlawuñ kenn ku leen interpréter li nga xam ne mooy dëgg, ndax li fi xew diggante 2021 ak 2024, kenn du ko nettali sa morom. Ñun ñëpp ko bokk gis. Nit ñi sànni nañ fi ay cocktail molotov yu faat ay bakkan. Politiciens yi ñi ngi doon xeex ci seen biir, parfois mu doon discours bu violent, léeg-léeg mu dem ba doon violence physique, ñi songu kër nit ñi di ko taal, am ay bakkan yu ci ron. Lii le président Macky Sall ne du gis-gis bi mu yaakaar ne moo war a nekk sunu démocratie ak sunu république. Ba tax na mu ne na nit ñi toog waxtaan, li fi xewoon ñu jël ko, tënk ko, def ci loi d'amnistie. Mooy nañ waxante dëgg gaa, ñu toog waxtaan, waaye ñu jël li ci des gannaaw ay jàmm, ñu jël ko teg ko boor bële, daal di jublu ci loo xam ne mooy avenir u Sénégal, boo xam ne politique, homme politique yi dinañ mën a jëflante te du jur fitna, te du jur li nga xam ne mooy ay. Lii nag ñu jàpp ne képp koo xam ne da nga doon observateur bëgg Sénégal, war nga xool loo xam ne mooy indi jàmm ci réew mi. Soo amul loo proposé, kii nag nga xam ne mooy président de la République, moom lañ dénk unité nationale, njaboot gi doon benn, moom lañ dénk mu sàmm jàmm ci réew mi ak diggante institution républicaine yi. Su joxee yoon bi te mbëbët bi ak yéene bi di jàmm rek ci réew mi, yaakaar naa ne ku ci munta jàpp ba jàmm ñëw, waroo ci seet leneen. Ñëpp nag bokkuñu ànd ci waxtaan bi. Ñii dañuy jàpp ne loi bi baax na, ñii jàpp ne loi bi baaxul, mais dinañ ko waxtaanee fañ ko.
Yow lan nga jàpp, baax na am baaxul?
Mais li indi jàmm, soxna si, lu baax la. Loo xam ne la ko tax a jóg mooy indi jàmm ci réew mi, nit ñi teggi fitna, loolu kay lu baax la. Nañ cay defee kay la ñuy xalaat. Suñu demee ba Assemblée nationale, nit ñi ñiy représenté Sénégalais yi mooy député yi, toog waxtaan seen biir. Ñëpp bokkuñu ànd ci waxtaan bi. Am nañu bokk ci kujje gi bugg li nga xam ne mooy amnistie bi am, am nañu bokk ci nguur gi jàpp ne loi d'amnistie bi warul demee noonu. Loolu yëpp nag nañ ko waxtaanee. Mbëbët bi daal moo jara fàttali, mooy fexe ba jëflante bi ci politique bañ a ci nekk ci mbiru fitna, bañ a ci nekk ci violence, mais ñu génn ci chapitre boobu, ubbi perspective bu bees boo xam ne dinañ mun a préserver le modèle démocratique sénégalais. Jàmm ci la lépp xaj, te gannaaw ay jàmm. Lii daal moom laa jàpp ne mooy solo si.
Senghane Senghor, est-ce que jàpp nga ni war nañu ubbi perspective bu bees sans pour autant li nga xamante ni am na yëpp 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 ñu mën a indi la vérité, ku nekk xam ce qui s'est passé réellement, situer les responsabilités?
Xam nga soxna si, république ci ay loi lay dox. Ay loi lay dox mooy moom wax na ko, wax na li fi xew 2021 bi léegi, ñu joxoñ ay nit, tuumaal ay nit, yàqal ay nit. Ñun jàmm la ñuy dox, moom lañ bëgg, mais dañoo bëgg jàmm jooju ñu di ko teg tam ci dëgg. Te xam nga lañ moo ñu utale ak ñoom. Ñoom xëy na seen horizon mooy fii ak ñuy joxe nguur gi lan lañ mën a régler. Ñun suñ horizon dafa gën a soriloo. Dañuy xool lii ñuy teg nii ban impact lay am ci Sénégal fii ak 10 at, 20 at, 30 at. Et amnistie bi, xam nga lu utale amnistie bi sax ak yi fi doon am? Yi fi doon am yëpp da doon fekk ñu atte ba pare. Buñ attee ba pare, ñu ne ñu téye ñi def ay at, ñu xëy ñu ne dañ leen di baal. Loolu mën nañ koo dégg.
Bii dañoo enquêtagul sax ba xam en réalité lan moo xew. Te loolu même techniquement dafay andi problème ci application loi bi wala conséquences yi loi bi di am. Xam nga ban problème lay andi? Gis nga, loi d'amnistie boo dem, dañ ciy def benn phrase, mooy « l'amnistie ne préjudicie pas aux droits des tiers ». Li mu tekki mooy même bu fekkee état bi am na droit xëy moom mu ne damay voter loi d'amnistie, fay action publique bi. Mooy lii ku ko def ci diir sàngam ba diir sàngam mënatoo cee dem kaso. État am na droit bi, mais yow privé bi nga xam dañ la yàqal, yow da ngaa am droit bu état bi baale, yow nga ne man du ma baale, damay continuer topp voie civile bi. Mooy damay topp ki ma yàqal ba yoon dogal ne na ma fay lim ma yàqal. Mooy mu réparer ko, du dem kaso, mais dana la ko fay ci alal, dana la.
Mais justement, bu ñu identifié gul, xamuñu kan moo la yàqal, parce que ay manifestation la woon, xamuñu am na lu ci rax am déet, xamuñu kan la.
Lu foofu nag la problème bi nekk, parce que tey ñoom ñi ñu yàqal yëpp, ñoom dañ leen di tere ñu réparer leen, parce que xamuñ kan moo leen yàqal. Enquête uñ ba mën a wax ne kii moo def lii, kii moo def lii, kii moo def lii. Loolu yëpp mënuñ koo xëy ñu taxañ ko benn jour ñu sànni ko. Et puis ñun ci suñ liggéey dañuy wax ñu ne loolu prime à l'impunité la. Prime à l'impunité mooy nit bu defee njombe bu toll noonu, nga xëy bés nga ne ko baal naa la, parce que simplement yow da ngay politique wala la taxoon nga def ko politique la woon. Mais bu subaa buñ ko jëlaatee ci yu mel noonu fay ko, dafay dem defaat ko, parce que day xam ne li ciy topp mooy yàgg-yàgg day koy raxas. Mais nañ puus xuus même plus loin. Ñiy dugal seen xaalis fii, seen alal ci dëkk bi, te dëkkuñ Sénégal, di fi investir, waa foog nga ne ñoom dinañ nangoo ñëwaat investir fii pour dëkk boo xam ne ay trouble day xëy rek ñu arrêté ay nit, tuumaal ay nit, président xëyaat benn jour mu ne voté naa loi d'amnistie, faxas naa ko, seen xaalis, seen alal dem ci Maliforne? Il faut que ñu xool li ñuy def. Et député yi ci loolu dañ leen interpeller, parce que député yi, kaddu gi ñu yor foofu assemblée, toogee ko fa di ko voté, suñ kaddu la. Ñun lañ fa représenté, ñun lañ fa yónni. Nañ fexe ba nag kaddu gi ñu leen jox noonu ñu di ko def, teg ko ci ñun yoon wi ñu leen tegloo ak li peuple bi bëgg ñu di ko def.
Jërëjëf Senghane Senghor, RFM mi ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa ngi leen gërëm bu baax.
Yaay coordonnateur observatoire bu RADDHO. Ñu jeexalee ak yow kon, Pape Mahawa Diouf. Pape Mahawa, yéen ci seen biir sax gis nañ ko rek, ministre Samba Sy ci dialogue bi mu wax ni moom àndul ak amnistie bi. Yéen ci seen biir mu mel ni am na ñoo xamante ni sax ànduñu ak amnistie bi. Nan ngeen di dundee loolu ci biir, que ce soit parti bi, gouvernement bi, coalition bi?
Waaw, loolu dëgg la. Moo tax affaire loi d'amnistie bi dañ ci war a génnee par parloo. Mun nga contre président Macky Sall, opinion politique la, ku nekk mun nga féete fa nga bëgg a féete, waaye da ngay xool fañ ko teg. Fii président de la République waxee mooy ci wàllu réew mi ak son avenir ak jàmmi réew mi. Loolu la yaakaar ne yoon bii mu proposé en tant que garant des institutions mun na jur une pacification des relations politiques yi nga xam ne moo nekk ci kujje gi, nguur gi ak acteurs politiques yëpp. Nit ñi mun nañ am critique, mais waxtaan dina am Assemblée nationale. Leneen li tamit, ku am beneen proposition bu indi jàmm kay nga proposé ko, waaye fii kenn waxu fi impunité, kenn waxu fi ñu bañ a doxal yoon. Li ñu wax mooy nañ ko waxtaanee te Assemblée nationale waxtaan dina fa jib, nit ñi dinañ leen préserver seen ak seen yelleef.
Mais assemblée yéen a fay majoritaire de, boole ci PDS tafu ci yéen.
Waaw, mais wax nga sànq ne biir majorité bi ñun ñëpp bokkuñ d'accord ci li ñu xalaat. Moo tax mbir mi nañ ko waxtaanee ngir réew mi. Loolu mooy li am solo, pas parparloo wax ne kii day làq ay ñoñam. Loolu yëpp teguwul ci li dëgg. Ñun ñëpp xam nañ li dëgg. Man ñama agressé woon sama kër bokkuñ ci suñu ñoñ. Am na yeneen acteurs politiques yi ñu agressé, am na ay nit ñu ci ñàkk seen bakkan. Cocktail molotov biñ sànni ci bis bi ñëpp gis nañ ko, gendarmerie yi ñu dal. Li fi xew kenn du ko nettali sa morom. Ñun ñëpp ay sénégalais ñoo ko def. Li président wax mooy na njabootu Sénégal daje sur l'essentiel, ñu tënk li fi xewoon ne plus jamais ça, dootu fi am. Tey nag du tax ñu encourager impunité ak non respect de nos institutions. Loolu dinañ ci waxtaan fañ ko war a waxtaanee, te yaakaar naa ne débat Assemblée nationale bi dina ko gën a enrichir. Dinañ jiital li nga xam ne mooy objectif essentiel bi, mooy jàmm am. Li fi xew diggante 2021 ak 2024 ñu dakkal ko ba nga xam ne dinañ del si dans une démocratie apaisée boo xam ne nit ñi dinañ mën a joxe seen xel ak seen xalaat te bañ ko teg ci violence ni verbale, bañ ko teg ci violence physique non plus. Loolu daal mooy mbëbët bi, te moom lañ jàpp ne mooy lu ëpp solo, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Jërëjëf.
Lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Jërëjëf Pape Mahawa Diouf, coordonnateur cellule communication Benno Bokk Yaakaar. Kon nag benn waxtu tegal na 46 simili. Jërë ngeen jëf mbokk yi newoon gis-gis ci rajo Futurs Médias, newoon xibaar yi. Jaajëf Maysa Mbaye mu nekkoon ci technique bi boole koog digital bi. Réalisation bi, chef d'édition Awa Mbaye la woon. Fële ci production bi, Alioune Ba moo fa nekkoon ak Abdoulaye Diop ci kaddu gi. Kon Fama Diop.